Mbokk internet yi ñuy topp ci MPROD ak Leewtoo TV, di leen nuyu bu baax a baax, waaye dem contentement di janoog yéen chaque jour, rawatina li leen indi xibaaru làmb. Tey nag maa ngi nii arène nationale, waaye fekk fii kenn ci ñun, suñu papa Père Max, waaye dañ ko fekk ci beneen anam, fekk ko ci anamu ménagère, waaye fekk fi anam ki nga xamante ne nii moom mooy protéger tarkindaa bi di Siteu. Ñu nuyu ko, fas yéene waxtaan ak moom bu baax a baax. Père Max, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonentam bu tedd bi, di gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, di kontaan lool nag ci toog ak yow, di kontaan it tontu say laaj, di nuyu nag waa réew mi yëpp, waa rawati nag waa axlu làmb, ndax ku ne da nga am image boo doxee ci mbedd mi sax ku la gis ne la fu làmb ji toll. Kon suñuy activité làmb daf cee bokk. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di xaar tontu say laaj.
Ginnaaw bañ ko nuyoo, ci li ñuy débuté rek, Père Max, début saison bi gis nañ ñëpp nim demee, ban jàngat nga ci amee?
Waa, jàngat bi mooy ni mu démarré baax na, mais bëri na jàngat. Gis nañ saison bu ñëw ak ay règlement yu bees, gis nañ làmb yi fees, am na drame bu am ci stadium Iba Mar, stade bi fees del, mu bokk mu wuuteeg yeneen yi nag. Wuute gi mooy du histoire làmba jeex bi ñuy ñibbi, ñu ñibbeeg doole bali am ba ñu mujj tëj Iba Mar ne dañ koy war a defaraat jusqu'à nouvel ordre. Bañ fa jógee nag ba léegi làmb yaa ngi neex, mi ngi fees, ñuy waajal événement bu mag nag. Gis naa ne daal ni mu ubbee baax na, loolu am na solo.
Date yi bari, ñëpp ne date yi am sax ñaari stade yi mënu koo couvrir, ñi tëj benn stade, ban impact lay am?
Waaw, loolu waxin la rek, ndax même ñi jëloon date Iba Mar jox nañ leen date fii samedi, ñi ngi waajal te jëluñu samedi bi. Kon loolu waxin lay laaj rek, ndax ñi amoon programme ci Iba Mar yëpp ñëw nañ fii ñu jox leen date. Te nag samedi yi am na samedi yoo xam ne amagul, te Tëngéej day tëgg, yeneen i gox dafay tëgg. Kon li fi jot a am daal di ay combat bu ci ne jox nañ la date. Kon loolu wax bu yàqu la.
Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy règlement yu bees yi génn, moo am impact boo xamante ne nii ci promoteur la gën a metti, ndax promoteur ñu bari ñu ngi ciy ñaxtu ne heure bi ñuy wàññi indi ko 16 heures arrangé wu promoteur yi. La mooy sa gis-gis?
Waaw, loolu am na waxtaan, promoteur yi rencontré nañ CNG, wax nañ seen doléance, xalaat nañ ne xëy na ñu dem ba yóbbu ko 16h30, ndax gis naa ne su boobaa dana tax amateur yi ñëw, parce que ñoom li ñuy wax rek mooy amateur li muy génn këram 16h da koy fekk ci këram muy waaj di ñëw. Léeg-léeg da nga ñëw ci làmb tombeek premier combat, deuxième ba jeex, te loolu dañ ne arrangé wul promoteur. Loolu nañ ci waxtaan rek, mais it làmb teel a tas yàq ko, nañ bàyyi xel loolu. Bu ko defee bu ñu waxtaanee ba solution am, ku ci ne gis ci boppam, ndax nag làmb yëfi ñëpp la nag, te promoteur bi nag da cee am solo, ndax promoteur amul làmb du am.
Promoteur bu amul làmb du am. Face to face yi tegloo nañu, neex nañ, Balla Gaye de jàll na, Siteu jàll na. Face to face yi naka nga leen gisee, face to face yu mujjee am?
Waa, jàngat bi ma ci am rek mooy gis naa ne face to face Balla Gaye ak Boy Niang mu joxaat làmb beneen xar kanam. Am na ñu bëri ñu doon wax làmb dee na wala yàqu na, booba événement yi ñoo wàññeeku. Mais Zal xam mii sama wet xam na ne saison bi day ubbi rek tëj. Loolu nag déggin lay laaj, maanaam day ubbi ci benn weer ñu jël date yi ba mu jeex. Même daaw ak daaw jéeg, bu dul Covid bi bi mu fi jaaree, dañuy tëgg bay tëgg mercredi yi, tëgg jour ordinaire yi. Mais nit ñi boo waxee ñu ne làmb ji neexul, parce que booba événement yu mag yi moo raaroon. Moo tax retouru Gaston dafa dekkilaat làmb, rawatina dafa ñëw di indiwaat événement yu mag yi. Mais boo seetee làmb yëpp da daan am, dañ daan tëgg samedi yi, di tëgg dimanche yi, dem na bay tëgg mercredi yi, te teewul dañuy wax làmb ji dee na. Kon ña ngi daan tëgg, mais événement yu mag yi ñoo raaroon. Boy Niang ak Balla Gaye nag seen signature bi, Reug Reug ak Sa Thiès, Franc ak Forza, ba ci Marley ak Sokh, dafa dekkilaat làmb ndax coow la fa am. Loolu nag dafa am solo, làmb dafa soxla lu mel noonu. Ñaari mbër yi nag ñëw joxe. Boo déggee promoteur di mere mbër léeg-léeg, parce que du hasard ñu solal la seen blouson rek, produit bi nga ñëw ne tekk, dañ la koy solal ndax guichet bi fayul mbër. Bu ko defee nga jaay mu am spectacle bu am solo, nga wax ci produit yi, bu ko defee mu attiré yeneen sponsor, bu ko defee promoteur bi gis ci boppam. Ñoom ñaar nag keroog ku ci ne joxe nga. Ñu laaj ma ci seen comportement ñoom ñaar, ma ne ku ne li nga war a def nga def. Balla Gaye 2, lamb ñetti génération la. Da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rak. Benn communication bi nga defoon ci ñaar ñi mënoo ko def ak say rak, ndax xale bi boo ko indilee fugg, boo deltu ginnaaw du def di ginnaaw, foog nga indi expérience.
Boy Niang xale la, moo soxla yegg au sommet, def ci ñaari sortie, ñàkk ko muy Tapha Tine, ñàkk ko ci Lac de Guiers 2, war a bërewaat ak Balla Gaye te Balla Gaye daan Tapha Tine. Kon pour mu rassurer ay supporters am, foog mu wan nit ñi ne leen maa bëgg te dinaa ko wane le jour J. Moo tax mu attaqué Boy Niang, moo tax mu attaqué Balla Gaye, wax ko lu ne ne ko maa la ëpp doole, maa la man. Kon moom gis naa ne moom li mu war a def rek la def, waaye Balla Gaye li mu war a def rek la def. Xale la buy dajeeg mag, da ngay jël coow li bàyyi koog moom, liggéey nag, wane sa bopp le jour J.
Tekkaaral Balla Gaye doo boobu jur ay polémique yu bari, ñiy jàpp ne sax Balla Gaye est-ce que ñàkkul force bi nekkoon ci moom. Yow en tant que ku xam làmb, lan nga gisee loolu?
Waaw, da nga ko tënk rek, da nga dellu si waat rek sama laaj bi, parce que dama ne làmb ñetti génération la. Balla weesu na ñaar génération, combat bi rakkam lay bëreel. Kon foog mu indi expérience ak dal. Balla dem na ba doon roi des arènes, te bu attaqué Boy Niang dal ci koom, jàppante sax mën na faa am. Kon foog mu ne tekk di xaar, ndax Balla Gaye nee naa la ku dem ba doon roi des arènes amatoo lay wane ci làmb ji. Tax nag mayewul dara, ndax Balla Gaye daanu ci Boy Niang di jëli revanche ci Eumeu Sène day metti lool. Ci Eumeu Sène daan ko ñaari yoon. Kon Balla Gaye moo lay wane combat bi du Balla Gaye mu communiqué. Balla Gaye naa la Gris Bordeaux daan ko sax moo koy gënal Boy Niang daan ko. Xam nga keroog Boy Niang ngi lim, Boy Niang daan na 6 litres Guédiawaye, Balla Gaye 2 daan na 6 litres Pikine. Balla Gaye ñaari défaite la fa am, Boy Niang am fa benn défaite ci Lac de Guiers. Balla Gaye am ñaari défaite ci benn mbër bi muy Eumeu Sène, te bu jógee ci Boy Niang moom la war a jël. Mais li tax Balla bëggul lim ne ko la ma defoon Pikine fàtte naa ko, Sa Thiès mi toog ci wetam te Balla Boy Niang da koo daan, te du bëgg Balla Gaye dugg ci, du bëgg Boy Niang dugg seen kër daan Sa Thiès daan ko, waxuma sax ñeneen ñi nag. Moo tax ma ne combat bi Balla Gaye combat bu mu fonk la. Boy Niang it pour wan nit ñi ne VIP yi am naa fa place, foog mu gagné Balla Gaye, wane leen damaa juumoon ci Lac de Guiers rek Tapha Tine.
Daan Balla Gaye moo dàq roi des arènes.
Waaw, ah, mooy la ma la waxoon ñëw na rek, parce que su boobaa mën nañ ne daa juumoon ci Tapha Tine, ndax Tapha Tine Balla Gaye ko daan. Balla Gaye 25 ans xaw ma 26 ans, nit ñi soxla conseil Yékini. Yékini ne gëw ma daanu, liggéey ci xelu amateur yi ak waa axlu làmb, ñu ne kii xanaa génie la, kii kenn mënul ci moom dara. Balla Gaye ñëw ne ko doo dara, bëreeg Yékini daan ko, doon roi des arènes à l'âge de 26 ans, ak gëm-gëm bi mu amoon, sëkkatal Tyson ne ko doo dara, sëkkatal Balla Gaye 2 ne ko doo dara, sëkkatal Tafa Gueye ne ko doo dara, dem ba dégg daali ci xale bu ndaw, ñëw ñàkk ko di dabu si waat nag. Premier sortie mu ñàkk ko ci Bombardier, dellu si am ndam ci Gris Bordeaux, di waajal Boy Niang mi nga xam ne daan na génération yépp ñi maaseel ba daan rakkam, mais ñaari sortem yu mujj yi ne combat yi ko war a yóbbu au sommet la daf ko ñàkk. Kon pour mu rassurer ay fansam ne leen damaa juumoon, foog mu communiquer nii, ndax communication bi gis nga enjeu bi mu mujj indi. Kon ku ci ne la nga war a def rek nga def ci signature bi. Li ko mën a may ndam mooy dem liggéeyi ak indi gëm-gëm bu mat sëkk, xam ne ndaanaan lay dajel. Balla Gaye ay waxi kese daanu ko, ndax lépp la boole. Mën naa bëre, mën naa xeex. Bu bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, day taaral làmb te day créer événement. Te combat bi du ci bëgg a daanu, du ci bëgg a daanu.
Max, dañ gis ci jàkkaarloo bi Balla Gaye bu wàññi poids.
Waaw.
Loolu lan nga xaar ci Balla Gaye pour nan la war a bëree ak nan la war a xeexee?
Xam nga moo lay wane làmb ji, kon moo lay wane ko pare na pour bëre, ndax Boy Niang day mbërëntaan ba pare dafa mobile. Boy Niang moom moom boppam. Boy Niang bu ñëwee nekk lu mu làmb mu diis da koy bàyyi def leneen. Loolu bu ko fekkul sa yaram nga am benn mobilité bi doo mën a def yenn action yi. Foog nga gaaw. Boy Niang boo gaawul doo ko mën a contrôler. Moo waral boo wàññee poids bi yenn action yi doo ko mën, ndax doo commander sa yaram. Kon moo la yoon ne la ma la waxoon rek ñëw na. Nee naa leen état bi muy bëre seeg Boy Niang moo gën, mooy gën bi mu bëre Gris Bordeaux, ndax contre Bombardier daa am lu ñu ko reproché mu nangu ko. Dañ ko ne jubb buñ la xamee boo ko watee kenn dootu la xàmmee. Da ngay ne dégg daali di tukki bàyyi fii école de lutte bi fi nga déggee daali mu nangul leen ñëw mu bëre Gris Bordeaux mu métti lool, mais moo am ca ndam. Te nag li wala fi naan njeexaat foofu rek doom doo fa delloo sa loxo.
Ndax xuma laa jàng saal.
Mani.
Waaw.
Dañoo gis bi mu duggee ci VIP. Waaw, dañoo gis Boy Niang bi mu duggee ci VIP, adversaire am yokkal ko poids, amu ca ndam. Diggante ak Tapha Tine, Tapha Tine yokk poids, indil ko poids. Lac de Guiers yokk poids, amu ca ndam. Balla Gaye ñëw ji dayanteeg moom du wàññi poids.
Waa, li ko waral mooy Balla dafa ñëw décider, xam ne poids bi mu foog li mu bëgg ci Boy Niang, foog mu gaaw pour man ko. Waaye Boy Niang it, dama gis ne bi muy bëreeg Lac de Guiers ak bi muy bëreeg Tapha Tine, dafa yokk maasam ba toll ni ñoom, mais dama gis ci biir jàppante bi day teel a sonn. Kon moom it foog mu liggéey foo contact bu doy, xam ne bërekat lay dajeel. Ndax ñaari bërekat lañu. Ku ci ne boo gaawee sonn wala gaaw ci yenn action yi, mën nga am loolu naqari ci combat bi.
Benn kàddu bu mu xaw a mer. Ndax dana ko li nga wax ci signature, bu arbitre sifflé, daloo ci kaw Balla Gaye tàppel.
Man loolu su ma doon Boy Niang, ci suuf laa koy teg, bëre ñaar a koy def. Balla do ku ñuy daan ci benn minute. Signature bokkut ak làmb. Làmb day am wor. Bu ñu la seenoo fetal da ngay fit. Bu ñu la seenoo fit fetalal. Làmb day am wor. Li am solo mooy amal ndam rek. Su ma doon moom, loolu ci suuf laa, ci tiroir yi laa koy def. Bëre ñaar a koy def. Waaw, Balla bu téye boppam, jàpp boppam ne maay ma mooy maay mag. Doon na roi des arènes, moom doonagu ko. Jël poids bépp sëf ko. Mu ñëw war koo sëkkatal, forcé ko, daan ko ci doon une minute. Su ma doon ba Boy Niang, du ma indi loolu. La ma gëm mooy ñaaray bëre. Ñaaray bëre, bëre ñaara koy def. Kon wax boobu. Non, ndoxtu la. Loolu waxu signature la rek. Ay une minute ak ay 5 minutes, déedéet, bëre ñaara koy def. Su ma doon Boy Niang, loolu du tax ma ñëw forcé di daanu ci une minute, déedéet. Balla du ko ñuy forcé di ko def noonu.
Ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk sa waajur di mbër. Ñaari ancien gloire, muy De Gaulle di Double Less, ku ci nekk fekk nga seen carrière.
Fekkee naa seen carrière, mais De Gaulle laa gën a fekkee. Double Less nag fekkee naa carrière am. Moom it mu doon créer événement yu mag a mag. Mais seen différence rek mooy kii dafa ëpp lu mu bëre ci ville bi di Dakar. De Gaulle ëpp lu mu bëre ci région yi, ci àll bi. De Gaulle benn semaine daana ci am sept combats. Bés bu jot mu bëre. Mais nag ci àll bi la ëpp lu mu bëree. Mais ñoom ñaar, kenn ku ci ne ndaanaan nga. Def nga nu ne làmb ca gox ya nga doon bëre, xam nañ la. Boo Double Less do hasard ñu di ko le seigneur des arènes. Mu boole forme bëre yëpp la dégg daal yi. Bëre dóor bi, lutte olympique, lutte équipe nationale, moom champion d'Afrique la. Loolu mat 24 fois. Kon Double Less dégg na daal fu ne. Waaye booy ña De Gaulle it, wóor na ma ne li mu bëre ci combat mat na 80 combat. Ndax moom ne Cheikh Ñang bu ndaw miy def noonu la meloon, topp ci àll bi doon gaaroo gaar. Ngemb li daawul fendi.
Mais dañu dégg De Gaulle mu ne bëri nag cent et quelques combats, benn yoon la ma sa dégg mu ñëw te ki ko daan daan na la.
Non, làmb moom da ngay daan di daanu rek. Loolu léeg-léeg mu doon ay waxu mbër. Léeg-léeg nit bàkku ne sama maam mos sa daanu, may leen xanaa lim bëre bëriwul. Bëre daan daf cee bokk. Champion nag da ngay daan lu bëri di daanu lu tuuti. Waaw, bëre daan daf cee bokk saal. Xam nga buñ ne am cëgin dafa yombul, ne la limal nga lim. Ku ne lim ne daan naa diw, daan naa diw, daan naa diw, keneen ñëw lim, kon kat moo daan daanu. Kon dañ daan daanante rek. Waaw, mais De Gaulle daan na lu bëri nag. Laa bëri nag daan daf cee bokk.
Da cee bokk.
Waaw, loolu daan daf cee bokk.